Ziar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.
Ok, man nag duma xale. Dugg naa si quarantaine yi.
Ok.
Man dama am sama jëkkër di sëy ak moom yàgg na. Def nañu plus de 15 ans de mariage. Léegi benn jour nag ma soupçonné ko, ma toog di jàkkaarloog moom, mu may xool di reetaan, di message, comme xam nga dafa am yoo xamante ne boo ko gisee ne dangay xam ne kii y a quelque chose.
Waaw.
Léegi man nag ma bàyyi ba mu nelaw, fekk man xam naa télé di kotam.
Code téléphone bi.
Du waa du nangu ngay jël téléphone am, parce que moom dès le début suñu mariage dafa ne sama téléphone moom doo ko mës a laal. Ma ne ko ok.
Ok.
Léegi ba mu tëddee, ba mu tëdd, ba daal di jël téléphone am. Bi ma jëlee téléphone am, ma gis ko muy message ante benn xale bu jigéen, di ko wax ay message yu ñaaw, ñoom ñaar ñu ngi dem ay hôtel di def lu nekk.
Waaw.
Léegi période boobu fekk na man maa ngi nekk en état. Léegi man tamit ma daal di mer xool, mais waxuma ko ci saa si dara nag. Dama gis message am yi rek, ma jëlaat yëpp transféré waat ko ci sama téléphone, ma noppi, ma toog, waxuma dara. Léegi bés ma daal di génn jour boobu nag, ma mer, ma fatt sama kër, ma fatt, ma ne xaaral ma génn dem benn restaurant toog fa.
Ndeysaan.
Changer lii bi dee xalaat, xam nga. Ba dem ci restaurant bu mag la nag. Xaw ma nag di nga bëgg ma tudd tur bi fii Sénégal.
Waaw, waxal, c'est pas grave, waxal.
Waa teeru bi. Bi ma demee, ma toog boobu maa ngi ëmb nag, mais sama ëmb bi soo ma xoolee doo xam ne ëmb naa.
Ok.
Léegi nag bi ma toogee, ma jël po après benn waaye daal di ñëw yónni benn serveur ne ko demal ci kii mu jox ko numéro. Yaa ngi dégg, ma tamit ma ne kooku ñëw wax ma ko, ma ne ko non non, kooku insisté, ma ne ko non non. Après waa ji ñëw déplacé wu ñëw ci man, mais waa ji nag moom du sénégalais, ñag la.
Ok.
Waa ji ñëw, ba mu ñëwee di wax ak man gentil, fayal ma poy, ma ne ko ah, pourquoi pas ma wax ak moom daal, parce que boobu gis naa sama ba xool kenn koo xamante ne maa ngi nekk ak moom di waxtaan ak moom, mais xalaatuma woon am idée nekk ak moom daal. Mais dama ne rek comme man dama nekkoon toog sama sëy, jàpp sama ñaambur, musuma am kenn koo xam moom laay waxal. Léegi nag waa ji ñëw toog sama wet, ñuy waxtaan bi ñuy waxtaan di waxtaan, mu expliqué ko sama problème, lu tax ma ñëw fii. Moom tamit mu baax, mu daal di ma fayal, ma ñibbi. Bi ma ñibbee, ma joxante moom numéro, mu may message ba beneen jour mu ne ma dañu tasante faat fenn beneen resto pour ñun ñu gën a waxtaan daal, ndax man gis na ne man dama baax affaire yi. Ma ne ko amul problème. Ko tamit ba daal di solu defar ba mu baax, daal di dem nekkaat ak moom si benn resto. Léegi nag bis ci man daal waa ji, man bu mu ñëwee moom lekkul, man maa commandé ma lekk, mais moom benn instant man dama gis ne moom dafa jël cure-dent bi, muy mel ni di dindi ay yàpp ci gémmiñ gi. Te fekk na moom lekkul. Comprendre nga? Fii bi nag def ma kaa ba tamit ci saasi rek ma tiit, ma ne man tamit sama xel bi jaxasoo, ma ne waaw, mais kii wow ba mu ñëwee lekkul ba pare, ba tax ba lekk la yow da nga lekk? Mu ne ma noonu lekkuma, mais damay naan. Après muy jël cure-dent di cure bakke gémmiñ gi, di def ay manières yu bizarre. Léegi nag may ñibbi si saa si dama jóg, ma dem ba tiit, ma ne ko maa ngi dem. Mu ne ma noo toogal ñu waxtaan affaire yi. Mu ne ma yow looy def comme projet? Man tamit ma expliqué ko ne ko waaw, man awma projet affaire yooyu. Ma ne ko soo bëggee mën naa la jàppale nga def sa projet, loo bëgg def? Ne ko ma damaa bëgg ubbi boutique jaay affaire. Mu ne ma amul benn problème. Léegi mu ne ma léegi yow ñaata nga noonu soxla? Ma ne ko non. Mu ne ma non, tu es mon ami, xam nga man dama la bëgg jàppale ndax gis naa ne nit ku baax nga. Ba pare man yow sa jëkkër li nga wax ne yéen fi ngay jaar yëpp, man su ma amoon jabar ju mel ne yow, affaire yooyu. Man tamit ma wax ko ne ko lii laa bëgg def bés ci saa si. Mu daal di yëkkati chèque bi leen ba ko jox ma ko, man sax damaa bañoon. Yaa ngi dégg? Ma tamit mu ne mu insisté insisté, mu ne ma dama lay jàppale, s'il le faut sax dama lay lebal, boo liggéeyee après yow bu la neexee nga fay ma. Ma ne ko waa.
Waaw.
Lu waxtaan loolu ba ñibbi sama kër. Besti ba jékkee jékkee benn jour besti rek di ko woo jotuma ko, ba di ko woo jotuma ko, ba di ko woo jotuma ko, ma ne waaw.
Léegi xaalis bi ñaata la à peu près noonu?
Ah, xaalis bi de moom bis ci bëri na moom, bu dëgg dëgg Yàlla.
2 millions, 3 millions?
Non, du bëri na de bis.
10 millions.
Moom daal moom, en tout cas, non, 7 millions la ma joxoon. 7 millions la ma joxoon besti. 7 millions la ma joxoon besti.
Vas-y.
Besti, man daal man dama jaaxle, moo tax ma ne xaaral ma woo la expliquer la. Léegi besti, ma koy bu xëy benn jour, ma doon message ante buy dem fenn wan ma buy solo daal di ma envoyé ne ma lan lay sol. Xam nga mu nekk comme sama xarit daal, man laa ko def mais musuma wax na waxu ñàkk fayda nag besti. Dëgg neex Yàlla, musuma wax waxu ñàkk fayda. Léegi ma koy woo benn jour, jotuma ko, di ko woo jotuma ko, di ko woo jotuma ko. Benn jour woo ma ci benn numéro boo xamante ne du Sénégal. Mu ne ma diw na nga def ma rek, mu ne ma xam naa ne di nga jaaxle, mais dama am benn voyage bu ma bett. Damay ñëw jënd billet kii classe daal di dem affaire yooyu, dafa am ay business moo doon lijjanti affaire yooyu. Mu ne ma takk sa billet bi mu ngi avancé ba kii wu affaire yooyu. Ma ne ko non, non. Léegi besti mu daal di ñibbisi, ba mu ñibbisee mu may ma benn cadeau. Ba mu ma mayee cadeau bi, ma ne ko ah, cadeau bi woon dëgg neex Yàlla nag man dama koy refuser, dama ko jël parce que yow li may jàppale dafa bëri. Man moom dëgg neex Yàlla bàyyi rek ba jéem a liggéey, comme yàgg naa liggéey, jéem laa fay wala dara. Mu ne ma xaalis boobu moom bu ci waxati dara. Xaalis boobu moom ba tourné naa ko, bu ci waxati dara, man maa la ko offrir.
Waaw.
Man tamit sama xel bu kii yoo tamit bu jox ma cadeau bi, ma ne ko non, non, cadeau bi duma ko jël, ma refusé. Mu ne ma jël ko, fekk sama anniversaire moo jotoon. Mu ne ma jël ko, ma ne ko non, non, man duma jël lii.
Waaw.
Fekk bijou en or la woon. Mu insisté def ci benn fleur, def ci benn, ma ne ko non, non. Mu ne ma man daal dama la bëgg te Yàlla tax affaire yooyu et tout. Ma ne ko dëgg la, mais lii moom du ma ko jël. Boobu bijou bi moom dama ko refusé, jëluma ko. Mu insisté, insisté, ma ne ko non, du ma ko jël. Mu ne ma lu tax doo ko jël? Mu ne ma kon de dama rusloo affaire yooyu. Ma ne ko non, bii moom mënuma koo jël. Su ma demee tamit, su ma ko takkee, sama jëkkër dina xam ne or la, te bu ma laajee dina, du ma ko xam lu ma koy wax.
Ok.
Du ma ko jël. Comprendre nga? Léegi bi besti daal di jékkee-jékkee rek ba fekk dama kii woon, dama nekkoon en retard, mais maa ngi doon commencé sama, parce que li ma xamante woon tollu woon na ci ay 4 mois. Léegi nag ba ëmbee ba am ay genre 7 mois yooyu noonu rek, ba jékki-jékki rek besti daanu. Ma daanu. Bi ma daanoo, dama daal, dama doon dox, dafa mel ni ñuy jékki-jékki, da nga mel ni ma bëmax. Léegi bi ma daanoo nag, ñu jël ba yóbbu hôpital. Après léegi nag ma sama tànk bi daal di damm. Léegi besti daal waa ci ëmb bi. Léegi besti, léegi ba bugguma sax expliquer, bàyyi ma wax la rek lu ma dal si kii.
Waaw, parce que franchement yaa ngi togg suñu xel yi, waaw.
Waaw, dafa yàgg. Besti daal, sama doom ji daal, ba mu juddoo, moo ko waa ji ñoo nuroo teg teg. Comprendre nga? Wax waa ji ñoo nuroo teg teg. Day def comme geste waa ji, xale bi dafa mel ni comme paa. Yaa may dégg?
Non, je suis choquée, Collé, maa ngi lay dégg kay.
Bi da doon daw. Ok, léegi xale bi dafa mel ni comme paa, xale bi daal dafa nuroog waa ji teg teg. Ba pare xale bi day def ay affaire yoo xamante ne nii ba daal.
Comme lan, Collé?
Waaw, day wax ko waxu mag, di def ay affaire mag, moom daal comme paa. Xale bi daal dafa nuroo comme paa. Ba pare xale bi màggul, dafa mel comme paa daal, xam nga. Man bi muy soog a juddu sax dama kaa ragaloon parce que dafa yaram bi dafa comme mooy xale yi nga xam ne dañuy mel ni comme paa.
Waaw.
Waa léegi day def ko waa ji, kanamu waa ji daal lay yore. Te waa ji daal mënatuma ko jot fenn, dafa jékki-jékki rek gisatuma ko, mënatuma ko jot. Après depuis boobu xamay bés damay feebar, mënatuma tane, damay feebar sur feebar, damaa jënd garab, jënd garab bay bëgg a dee. Chaque jour may jënd garab, chaque jour ak su bëggee sax dinaa la envoyé sama kii yu may jënd. Semaine bii passé damaa jékki-jékki rek daanu daf yooyu feebar yi ma daanu woon dal yëpp daf may dal.
An sa doom ji?
Moo ngi fii.
Ñaata at la am léegi?
Je sais pas.
Nga ne màggul, boo nee màggul, c'est-à-dire?
Comme ça waroo ma yi daal yow, comme ça ñi mu paaseel daal, yow yoo ko mag, yoo ko sut daal.
Waaw, am na xale yoo xam ne dañuy gàtt.
Waaw, mais normalul boog, normalul.
Ok, physique am moo normalul.
Waa kay, voilà, physique am moo normal.
Boobu mooy sa premier doom?
Non, sama quatrième doom.
Ah, sa jëkkër lan la wax par rapport ak à la situation?
Waxul, xamul si dara boobu, dafa jàpp ne xale.
Non, le fait que xale bi mu gis ne niruwul, voilà, bon, loolu day am.
Moom xale bi mu juddoo rek, ci saasi rek dafa ñëw mu ne ma: "Yow kii xees na de."
En plus dafa xees, dafa xees. Pardon, est-ce que am nga sa photo doom ji nii nii?
Waa, mais mu ngi commencé ju xaar ba envoyé la ko.
Envoyé ma ko. Ziyaar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.